Li ci yéenekaay yi, dañ ci ànd ak El Hadj Assane Gueye.
Ak càggante gu jur bakkan yu rot noone la Libération jàppee tiis wa woon ca l'hôpital Magatte Lô ca Linguère, ndax mu ne lakk gi jàpp na 10 minute ca kenn yëgul li xew. Kenn ci agent yi nekkoon garde naan da doon sangu. Libération lu ñeel directeur hôpital bi ci boppam ne su bàyyiwuloon démb sax ci média yi, tey jii dañ ko waroon wàccee. Moom directeur hôpital bi nag ak bàyyi gim bàyyi démb, ndax mu ne tiis weeg ñi ciy waxee nu ne ca xamuñ ca lu bari. Li Quotidien jàppee ko cinquième victime, di juróomeel ak nit ki loru ci lakk gi. Abdou Sarr, directeur hôpital Magatte Lô ba tey, Source A moom la dalal, muy nettalee ko leeral ni hôpital bi def ba am ab gynécologue, maanaam gynécologue bi ci boppam da ko mujj takk def ko soxna ngir mu nangoo ñëw Linguère. Yéenekaay bi ñëwaat nag ci ndàmpaayam moom directeur hôpital bi conseil d'administration bi yëkkati fan yi, jële ko 100 000 yóbbu ba 1 million. Ba tey ci Source A di ñu nettali ministre de la Santé Abdoulaye Diouf Sarr bu mu demoon keroog ca Linguère ak lànk gu mu lànk nuyu directeur hôpital bi nekkoon Touba ci jamonoy jéey ji. Moom ancien directeur bi ba tey, monsieur Abdou Sarr, jàpp ne dañu ko wor, dañu ko jalax ba ci jamonoy ndog, waral mu yónnee bataaxalab bàyyi démb, gërëmu ca benn yoon moom it ministre de la Santé. Source A nag ci wàllu lu wuuteeg mu ne fa nu dëkkal directeur beeg di ko xoolee boobaak léegi, bu nu sukkandikoo ci li nga xamante ni mooy état service yi mu présenté ñeel hôpital bi, yu wér te baax la. Bàyyi na it ca keesu hôpital Magatte Lô bu Linguère moom Abdou Sarr 400 millions. Wàllum xëy, Vox Populi xëy dalal directeur de l'emploi Modou Fall, muy ñëwaat ci lu yaatu ci bànqaasi programme d'urgence bi nga xamante ni jiitu réew mi président Macky Sall taxawal na ko ngir xëyum ndaw ñi Sénégal ak 450 milliards. Programme bi mu ne moom Modou Fall, bu lépp yembee, mbébét gi mooy ñu taxawal fii 443,000 xëy. Youssou Ndour dans l'action, Les Échos ni waxee ne Youssou Ndour moom ma ngay teggi jéego ci wàllum taxawal am xëy ci réew mi. Imprimerie bu mag mucc ayib la taxawal ca Diamniadio, 15 milliards dem ca, ñu cay seenu 2000 xëy, 200 nag am na ca ne xëy boobaak léegi ñeel boobu imprimerie. Ci yéenekaay bi moom Youssou Ndour ne nitu action la, ay jéego lay teg, jiital jëf, wàññi wax. Les Échos dugg ci usine ba nag, présenté nu machine yaak personnel ba ak yoon wu bees ci wàllu commercial bi président Youssou Ndour génne, maanaam du doon service commercial ab cote groupe bi, waaye bu ubbiku ci ñëpp la. Képp koo xamante ni am nga opportunité d'affaires, ab centrale lay doon ci yow. Bépp apporteur d'affaires kon mun nga indi marché ci lu wér bu ci direction générale ba àndee, nga liggéey ca, am sa qualité, am ca loo suturloo. Observateur ne Youssou Ndour ubbi na jamono jeneen, jamonoy xuus léegi ci wàllu industrie di usine, 200 xëy taxawalagum na ko, ay ngëneel yeneen it ñu koy xaar incha Allah ñeel woowu yoon mu jël. Dañuy des ak Observateur, waaye bi yoon ci wàllu politique. Yéene kaay bi ne buntit ubbiku na wala ma ngay feeñ ngir Khalifa Ababacar Sall ak Karim Meïssa Wade ngir lu leen di delloo seen sañ-sañ ci wàllum wote, ndax commission politique bu dialogue national bi bokk na ci ay digleem ak i tegtalam ci rapport provisoire bu audit fichier électoral yi lu jëm ci boobu fànn. Ñu fi nekkoon ni jamono premier ministre toll ci 11 bu nu ca boolee président Macky Sall ak président Moustapha Niass. Tribune moom nee na am na ak yeesal gu nuy waajal ci réew mi, ca dugg na ci circuit bi jëm ci daggal leen di payoor en tant que ancien premier ministre. Tribune nag loolee njaaxum gu rëy la ko jàppee ak fi réew mi toll. Mu ne processus électoral bi di yoon ak anami wote win Sénégal ak xayma ga ca jamono yi lu koy gënal. Las ne ñi nga xamante ni ñooy non aligné, ñoom yegge nañu seeni mbébét ak xalaat aji xaymakat yi. Bokk na ci ñu xoolaat nañuy vérifier wàllu parrainage yi, wàllu fraude yi amit ci wàllu certificat résidence, naka noonu ak wote geegi ordre de mission. Arène politique bi nag ak waxi dënn yeeg yu tàng yi fan yi, muy nguur gi di opposition bi nag, Sud Quotidien ne ñoom ñaare yam kiif kiif. Moo waral professeur Moussa Diaw bu UGB ci yéenekaay ba tey ne loolee nga xamante ni mooy waxin wi yëkkati dënn ak yeneen dafa faussé jongante xalaat bi ci waroon am ak it ni nga xamante noonee le jeu démocratique bi waroon tëddee. Ministre bi ñu dénk njàng mu kawe mi moom it yéegal dënn ni ko seen syndicaliste yi di defee léeg-léeg. Ci Le Quotidien, Cheikh Oumar Anne yëkkati kàddu jëm ci yenn syndicat yi ñeel njàng mu kawe mi ci seen ak beew, mu ne ak ñàkkum ñor di immaturité. Lamb jiit Pape Abdou Fall di tàngal ba tey diggam ak président CNG Bira Sène. Les Échos ne promoteurs yi ndaje mu yaa dox na démb seen digg ak ministre des Sports Mactar Ba, ñi ko doon yeggee seen yitte ci bu nu sañoon CNG bi tegaat ci suuf dogalub génneloo promoteur bu ca ne 1 million ne caution ak payu xaaju cachet mbër yi laata régularisation bépp combat. Waaye ministre Mactar Ba la mu leen wax rek mooy waxtaan leen, waxtaan leen ba juboo. Pape Amadou Fall faf démissionné ci boppu association promoteur yi. Gaston Mbengue ci Les Échos lu jëm ci ñi koy tuumaal ne CNG bi da koy beral loxo ne promoteur, Gaston Mbengue ne yooyu wax yu suufee ko sew moom du ca dugg. Lamb ji nag ay combat taxaw na yu nu régularisé démb. Sunu lamb ne Balla Gaye 2 Bombardier ci la 31 ci weeru sulet lay doon. Sa Thiès Moussa Ndoye 26 ci weeru juin. Gris 2 Abdou Diouf 4 fan ci weeru sulet. Ñaq jariñoo kéwal 7 fan ci weeru août. Sunu lamb xamal nañu it revanche u Lac Rose ak Amaneex moo Gates taxawal na ko. Ñu jeexale tontu Bira Sène moom it président CNG jëmee ci Papa Abdou Fall ci sunu lamb. Dafa jàpp moom Bira Sène ne Pape Abdou Fall ci boppam moo juum ca yoon wa mu jëm, na xoolaat taxawaayam, ndax du ci wàllu caution bi, du ci wàllu yoonal gi ñeel CNG bi foo xamante ni la mu ca wax dëppoo naag li ne.